Mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV, mbokk yi, Serigne Makhtar Soxna borom biddiw yi mi ngi noonu. Gis nga ko ci jib bi nga xamante ni moom la ko benn jaam Yàlla jox. Tey ñu war a waxtaanee lu bëree bëree bëri. Nee na ma Kouthia démission na TFM te Kouthia xaritam la. Loolu lépp danañ ci dugg andi ci ay leeral. Mbokk yi, la xewoon ca Dubaay danañ ci dugg andi ci ay leeral. Gis ngeen Cheikh be nga noonu di wàcc oto bi ngir war a dugg si nag. Tey li mu bëgg a wax dafa bëri, li mu war a leeral tey dafa bëri. Bokk na ci li xew ci dëkk bi. Dañ koy bàyyi mu yéeg, ñu xuus leeral lu am solo, rawatina Kouthia ak TFM. Mbokk yi, Sëñ Makhtar, ñoo ngi lay ziar.
Salaamun ala ibadi allazina astafa allazina amanu wa kanu yattaquun. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyai wal mursalin sayidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi xaqa qadrihi wa miqdaari al azim. Alaaji dégg, gannaaw sant Yàlla ak julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sëlmal ci moom ak i saxaabam, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Sant Yàlla mi nga xamante ne ni mboole mi feeñuwaay yëpp ay feeñuwaayam lañ. Alaaji, xam nga ne wala mbaa xam nga ne Yàlla ku jege jaam bi la, waaye nag dafa jël kiiraay yu rëy a rëy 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 teg diggante moom ak jaam bi. Danaa la citer yii nga xam ne bi Yàlla njëkkee amal tëjliyaat bu njëkk ba, te muy xaqiqatul muhammadiya, nga xam ne mboolem luñ fabriqué la dalee ci feeñuwaay bu njëkk boobu fii may wax ak yow, lépp loo xamante ne nii Yàlla toggaat na ko, maanaam fabriqué waat na ko rek, mu ngi ko fabriqué ci jëmm jooju. Ndax Yàlla ba mu nekkee ci ngënd ma nekkul dara, ba mu bëggee xam nekkam gi moom Yàlla dafa xamal xaqiqatul muhammadiya, muy feeñuwaay bu njëkk. Li waral nag doomu aadama bi di réeree Yàlla, wala ñenn ci doomu aadama yi di ko réeree, am na ñu koy xam di gindeeku di gisanteeg moom jaxaran, mooy dafa am ay kiiraay yu dox diggante bi nekk ci diggante Yàlla ak jaam bi. Bi njëkk mooy baay. Baay mooy kiiraay bu njëkk bi nga xamante ne nii moom la Yàlla doxante diggante moom ak jaam bi pour réer jaam bi. Beneen bi ci tegee mooy yaay. Kiiraay gu rëy la. Beneen bi ci tegee mooy doom. Moom it kiiraay gu rëy la. Ndax su loolu yëpp dàqoo, Yàlla dafay taxaw ak jëmm ji te buggut ñëpp gis ko. Te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne yowmal qiyaama, ndax saxaaba yi dañ ko laaj ndax yowmal qiyaam dañuy jàkkaarloo Yàlla jaxaran comme ni ñuy jàkkaarloo yéen, mu ne leen waaw waaw, yowmal qiyaama da ngeen jàkkaarloo Yàlla jaxaran yéen ñëpp di ko gis. Ndax xam nga ne waa banu Israila laajoon nañ yonent Yàlla Muusa ne ko dañoo bëgg a gis Yàlla jaxaran. Mu ne loolu na ngeen bàyyi ba bésu penc ba nga xamante ne nii Yàlla fa lay dajale mbindeefam yëpp, bu keroogee da ngeen janoog Yàlla, yaa ngi dégg jaxaran. Bu ko defee nag kiiraay yi nga xam ne nag moom laa la wax moo nekk diggante jaam bi ak Yàlla, ba jaam bi du mën a egg ci Yàlla jaxaran di ko gis comme ni ma jàkkaarloo ko yow. Waaye Yàlla ku jege, yaa ngi dégg, doomu aadama bi la muy jaamam. Nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, man maa leen gën a jege, wala ñun ñoo leen gën a jege seen buumu xol yi. Kon kooku soriwut. Kiiraaya mi nag lii la, dafa rëy lool nag, ndax mënoo bëtt yaay, mënoo bëtt baay, mënoo bëtt doom, ndax ay feeñuwaay lañ. Waaye feeñuwaay yi nga xamante ne nii, wala feeñuwaay bi nga xamante ni mooy feeñuwaay bu njëkk, muy feeñuwaay xaqatu muhammadiya, moom moo indi yëpp. Waaye Yàlla rek moo fi nekkoon. Ñu ngi sant Yàlla moom nga xam ne nag moo feeñu ci feeñuwaayu zahir, feeñu ci feeñuwaayu baatin, feeñu ci feeñuwaay ñu njëkk ak li nëbbu. Kon nag ñu ngi sant Yàlla moomu, di baalu Sénégalais yëpp ak ci li ñu jógee ko nii muy julli ayit gi, di nuyu réew mi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yëpp. Waaye daa alaaji, li ma la mën a xamal moom mooy tey danaa la wax, ndax damaa commencé di wax. Waaw, loo xam ne damaa bëgg képp ko am bic wala ko am téléphone, jàppal nga téye. Mu ngi ñëw, du yàgg dara, te danaa ko leeral fii ci MPROD, incha allahu taala.
Sëñ bi, tey bala ngaa dugg ci débat, wala tey bala ngaa wax ca la xewoon ca Dubaay wala mbirum Kouthia mi, ndax Kouthia sa xarit la, bëgg naa nga leeral Sénégalais njariñ ji nekk ci seet, parce que bëri na yoo waxoon ci dëkk bi mu am.
Bëri na yoo xamante ni misaaloon nga ko tey dox nañ ba daje ak loolee, rawatina xale yi ñuy sàcc jamono jii bëri na ak rey yi. Bi nga koy wax yàgg na. Nañ xool vidéo boobu soog a dikkaat dugg ci émission bi leeral. Tey seet bëgg naa ñu toj ci andi ci ay leeral ndax borom biddiw yi la ñu seet si. Kon ñu seetaan vidéo boobu te ñëwaat.
Xam nga benn mbir. Ñi nga xam ne ni ñoom xërëm la ñuy jëfandikoo. 2022 bi liñ ci gën a soxla mooy organu xale. Bopp wala loxo wala tànk wala bët bu xale. 12 ans ba 7 ans ba 3 ans moom lañ gën a soxla. Waxoon naa ko fi ci sumay émission, maa ngi koy waxaat. Xërëmkat yi mag yi dugg nañ ci réew mi, ñu ngi def seeni mënin. Maa ngi moytuloo nag képp koo xamante ne nii njaboot nga te am doom, na nga bàyyi xel. Képp ku dugg ci kër ne promotion lay ut, te jël sa appartement nga delloo sa porte. Ñu ngi yóbbu xale yi. Taat mii di ñëw it, accident yi li ma ci gis bëri na, alaay dégg jéggi na dayoo. Te dara waralu ko lu dul xërëmkat yi nga xamante ne nii ñu ngi jóg di dugg ci Sénégal, te dara taxula naa jóg lu dul nguur, ndax ñi leen fi indi ñenn rek la, xam ngeen comme ñu xam ko, ñoo sonal, ñoo ñu sonal wit te jëriñu ñu dara. Lii nag na ko ñëpp bàyyi xel. Su xamee nag xamal ne ba ma koy wax ci 2021 la woon ci décembre. Su ma fa fekkee baax na, su ma fa fekkut nañ teg kaset bi su ma gannaaw fàttali ko, xam ne sëñ Maxtaar waxoon na ko.
Yàlla li mu la mayee ci kësfu, Yàlla may la ijaaba, waaye Yàlla may la tamit nga mën a xam ba Sénégal yu bëree bëree bëri naan sëñ Maxtaar Soxna dafa mën a seet. Mais vidéo bi tamit bokk na ci li ma jaaxalaat ginnaaw li fi jaar ci ay at yu weesu ni nga ko daan leeralee. Yaakaar naa wax ji tamit tey Sénégal yëpp xam nañ ne la sëñ Maxtaar doon wax yegg si nañ ci.
Alaaji, damay jaajëfal ñi nga xam ne ba ma waxee wax ji gëmuñ ko. Ñu ngi ne xuj di ma seetaan fii ci MPROD. Ba ma njëkkee woo wax ji gëmuñ ko. Man nag dama nekk jaam Yàlla boo xam ne man defe naa su may wax dafa leer. Man internet li tax ma dugg ci mooy laaye biir, dimbale nit ñi, ak lu war a xew Yàlla wan ma ko ma génn artu ci nit ñi. Defe naa ne buñ doon génnee man su may révélation yëpp yi nga xam ne jaar na fii ci MPROD, amul leen loo xam ne wax naa ko ci rek te dugg ne nit ñi gis nañ ko. Waaye loolu amulul ma importance. Xam nga lu ma amel importance man ci wax ji mooy ma jàllale suma message bi. Ndax toujours li may wax nit ñi dañu defe ne damay toog rek di ko wax, déedéet, dama xolal, dama koy seet ba gis ko dégg. Dama la wax fii ci benn émission ne la dafa am xam-xam boo xamante ne nii da ngay dem nga sàkku ko ci nit, tarbiyoo ko ba mu gërëm la jox la ko. Dafa am na loo xamante ne nag sottalab Yàlla la. Su paree su ko toggee ba mu ñor dafa am fu mu koy sotti. Man seet li ma ciy wax lii moom moo ci gën a tuuti. Dama la koy wax toujours, man li may wax ci seet lii moo ci gën a tuuti. Lii damay artu, damay génn di artu Sénégalais yi, di leen wax ñu fagaru, ndax njëriñ bu la ko Yàlla joxee muy xam-xam da nga koy tasaare mu dem ci ñëpp. Ndax Yàlla ba mu la koy may, mayu la ko ngir sa jëmm ji yow kenn. Su fekkoon ne man su may soxlaay kese, su ma soxlaay bopp yi la, wala su may ittey bopp, ndigoon tey jii li ma Yàlla jox du ma ko jox. Waaye bi ma ko joxee lu mel nii nag moo tax ma génn di wax. Wax ji nag maanaam ku ko gëm moom wax ji ak ku ko gëmut laa yemale. Waaye lépp loo xam ne moom génn naa ci internet wax ko, amul sikk sàkk danañ dem ba àgg ci. Bu boobaa nag nit ñi danañ xam ne la ma doon wax ma nekk dama doon toog rek di wax di waxantu. Ndax li may wax toujours damay wax ne man waxuma wax joo xam ne dama koy wax di làmb suma bakkan di wax. Damay wax joo xam ne xaqiqa la, basiira laa am boo xamante ni suñ borom moom moo ko defal, kës fu laa am goo xamante lépp loo xam ne nii rek tey su fekkee ci wàllu gis seet la, nit sant ma tey jii ci wàllu dara ma war koo gis, lépp loo xam ne Alaaji dama koy xoolal nit rek njëriñ la laa ko ciy wax. Lépp loo xam ne dama koy wax Sénégal di ko gis njëriñ la. Su fekkee lu lor la ma artu nit ñi ñu bàyyi ci xel. Tey ji gis nga mbiri xale yi agsi nañ ci tey, commencé nañ di jàpp ay xale di rey rey rek, rey gum nañ lu man ñett ba ñeent ba juróom. Am na ñu xam ne ñu ngi leen bëggoon a rey, jàpp seen yaram yi dagg leen ba Yàlla dimbale leen ñoom ñu rëcci. Loolu du ma su ma koy wax ngir tey li xew moom moo tax, ndax xam naa ne saay-saay si ñu ngi fi, te waxtu wii ñu nekk nii, waxtu wii ñu nekk nii lañ jóg. Te dama la waxoon ci ne 2022 bi ñi ci gën a soxla lu ko dalee 5 ba 7 at ba 9 at la. Tey jii nag àgg nañ ci tey. Kon nit ñi war nañoo xam ne man su may wax nekku damay wax ay waxu caaxaan. Alaaji dégg, dama bëgg a xamal sénégalais yi ñu xam ne man nekkuma nitu caaxaan. Li ma amee yekkul yëfi xale. Uutuma koo xamante damay wax lu la neex wala lu la naqari. Kum neex teel sa téléphone boo seetaanee sëñ Maxtaar bu ma woo gëmoo ma xaw ma dara baax na. Sa problème la yow. Waaye du tere li ma Yàlla wax, li ma Yàlla wan man Wala li ma Yàlla di li xamal, may génn di ko wax, te su ma ko waxee virgule du ci teggeeku. Xoolal, dama ne la fi ñu nattalee mag ñi.
Waaw.
Man fi ñu nattalee mag ñi fa lañ mën a talee. Nekkuma nitu caaxaan caaxaan, Alaaji. Du ma waxantu, du ma defantu. Lépp loo xam ne nii wax naa ko nit, wala lépp loo xam ne nii taxaw naa ci internet wax ko sénégalais, danañ dem ba bés ñu ne ah, lii sëñ Maxtaar waxoon na ko. Fi mu ne nii nit ñaa ngi statut affaire bi di ko partager ci groupe yeeg yëpp, di door a xam ne man génnoon naa di leen artu, te pourtant ba ma ko defee léegi 4 weer la. Loolu ku nangu ak ku bañ, maanaam laa ci yemale. Ku bañ.
Waaw.
Maanaam la oustaz ba waxoon ci télé ba, tojal sa ndaal maam.
Waaw.
Man loolu du ma wax toogal sa ndaal maam de, ku bañ.
Waaw.
Tojal sa ndaak maam. Waaye du tere moom, xoolal jëmm ji toog. Billahi lazi laa ilaha illa huwa, ndabal Yàlla lu sotti laa, yaasa bu ànd ak ganaar gu ñu roof laa. Muhammad nag lépp suñ borom moo baaxee lim ma may. Gisuma mbindeefam Yàlla moo xam ne mën naa taxaw ci kaw suuf dindi li ma Yàlla jox. Loolu kenn mënu ko. Alaa kulli haalin, dama fi ne di wax Yàlla di amal. Dama fi nekk di wax Yàlla di amal, ndax xam naa ki ma déelante kan la. Déelante wu ma ak ay jinne ki rawxaan. Damay wax ne jinne ak rawxaan dëgg la, am nañ ay xam-xam yu leen Yàlla jox, ñuy dem ci ay jaami Yàlla, dëgg la, jaami Yàlla yooyu di ci faj ay soxlay nit. Waaye nag Yàlla su la mayee loo xamante ne nii yow sa bopp xam nga ne lii Yàlla may la mbiram Yàlla la. Alaaji dégg seet li ma ciy def, seet yow jaaxalul la, seet yow toogoo ba léegi nga ne dëgg-dëgg nag maay càppaacoli gi.
Ah, jommal na ma de man.
Xoolal, dafa am benn waay. Non, naa bàyyi bu ma wax. Alaaji seet. Alaaji seetal nit, seet nit. Ay soxlaam wax ko.
Waaw.
Léegi dañ ma ci war a tappal raaya.
Décoré la ci.
Décoré ma ci. Ndax li waral ñu war ma cee décoré mooy, gis nga Alaaji, gis ba gis nit, maanaam lim jiital ci biir, loolu yombut de. Gis.
Da ngay gis njiit laay.
Njiit laay, gis ba gis nit lim jiitloo ci biir tubayam. Loolu yombut ci seet de.
Allahu akbar.
Lu ñu ko mën bëriwul de. Yàllaa may dimbale, maanaam su ma nit noddee turam.
Waaw.
Fa mu taxaw jëmmam, lim sol lépp mën naa ko ko wax. Su ma xaal bi dikkalee nag laa wax. Man lay neex na loolu du la neex, amal ay milliards. Su ma neexee mën naa lay wax li nga sol ci kaw ba ci suuf. Loolu Yàllaa ma ko dimbalee. Lépp loo xam ne it dama koy xoolal doomu aadama tey jii, su ma la koy xoolal, bu fekkee lorang ci lu mu mën a doon, dama laa ndax lii lorang ci. Alaaji, fan wuy waaj a jeex sax dama koy gis.
Allahu akbar.
Ñaata yoon laa fi def révélation ne la gis naa, yaa ngi dégg nit ku war a wàññeeku, comme waxtu yi may wax ak yow ni, gis naa benn politicien boo xamante ne nii politicien la ku mag, ay fanam jeex na.
Oh. Ci fu mu nekk ci état Opposant bi.
Dëkk bi fii ci réew mi. Fii la ne daal ci réew mi Sénégal. Gis naa ko, won nañ ma ay mbiram, moom fanam tàggalikoo na ak àddina.
Allahu akbar.
Loolu moom man maa la ko wax fii, ku am big, ku am big laa wax. Bindal, ku am téléphone teel lii ma wax. Du yàgg dara, da nga dégg kuñ tàggee koo xam ne politicien la bu mag. Doxuma ci ay caaxaan, yoruma loo xamante ne nii maanaam loolu dañ koy làmb di ko daj, wala ñu koy xool di ko gis. Mbir la moo xamante ni dafay ñëw comme ni ngay toogee léegi rek, benn vent bu sedd, ngelaw ñëw jàll. Noonu lay ñëwee ci man, xaw ma lan la. Te bu ñëwee nag faaw ma wax na ma nit ñi baal. Tey kenn kenn tey ci nit ñi, tey ji bëggu tey ji kuy toog sax di wax naan ndiw dana wàññeeku wala diw dana nga, waaye dafa nekk mbir moo xam ne su ma ko bàyyee ci suma xol bi rek, bootul man lay rey te ma fekk ne waaw maa war a dee.
Te ñu weddi xam-xam ñoo gën a yokk tax ngay def lii ngir ñu xam ne xam-xam am na.
Dafa am nit ñoo xam ne xamuñ ci weddi ma. Dafa am ñu may xeex. Xeex bi dafa bëri léegi. Te du maak ñoom ñi may xeex, maak seen bàyyi la. Maanaam ñoom ñi leen jur. Maak ñoom la. Alaaji dégg daaj.
Waaw.
Man dama tarbiyu yegg ci Yàlla. Dox sëyru. Am kilifa. Ñu doxal ma ismullahi la azam. Lépp loo xam ne nit daf koy wëri ci tur Yàlla yi tasaaroo, ku ne naan lii laa yor ak lii laa yor, man dañ ma ko dëxëñal ci benn tur mu nekk juróom-ñaari kalima, jàpp juróom-ñaari laayay faatihatul kitaab yi. Ma dëxëñoo ko toog. Du ma wax lu amut. Du ma ñaan Yàlla lu nanguwut. Waaye dama la bëgg a xamal ne xeex ak pexe mënul ci sëñ Maxtaar dara. Képp ku koy jéem yaa ngi sonal sa bopp, demal nga toog. Billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa. Am na benn waajoo xam ne benn yambar. Benn yambar boo xam ne yambar la, làmmiñam wi mooy fitam. Waaw, làmmiñam wi mooy fitam. Dafa jël benn xale bu ñuy wax El Guèye, ibil ko page TikTok. Mu jël sumay vidéo ak ay nit yu kompolo woon, ay nit ñoo xam ne du ma tur jaar ci seen tur sax.
Naa dafa am li may wax ni du pour ñoom sax, parce que ñoom jomb naa toog ci internet di leen tudd wala di leen gaaral. Mais dama la bëgg a xamal ne ñoom seen pexe yi ñu def maa ngi ciy jot, te terewul fi mu ne nii la may Yàlla di gën a dimbale. Ndax li ko waral moom mooy man preuve laa amee. Man awma ay fen. Man waaruñ ma ci ay fen, man ci ay preuve lañ may vaar. Man vaaruñ ma ci ay fen de, man ci ay preuve lañ may vaar. Moo tax dañoo war a noppalu ko. Man du maag ñoom, maag seen bàyyi la. Barke Cheikhou Tidiane, maag seen bàyyi la, bàyyi seen bàyyi ñoom, maag ñoom la, du maag ñoom. Nañ noppalu ko. Man uutuma ci internet buzz, uutuma ñu naan comédien bi sëñ Ngañ moo génn, am na ku ñu tuddee sëñ Ngañ léegi. Man uutuma loolu. Man li ma uut mooy sëriñ bu ñu tuddee léegi sëñ Ngañ, moom la koy waa Amérique di ooyee. Man uutuma loolu, man uutuma buzz boobu alaaji. Man li may def nii dafa am ci nit ñi ñoo xam ne dañoo toog seen soxla bi ñu am, seen jàngoro bi ñu am, ragal nañ ko wax seen papa wala seen yaay wala seen mag. Ñu xool benn sëñ Maxtaar wala benn sëriñ bu mel ni man te ni si njub te dëggal, ñu oo ko téléphone wax ko li nga xamante ni mooy seen yaakaar, Yàlla def loolu faju. Loolu mooy liggéeyu internet. Internet nekku da nga fi ñëw pour nekk di fene ki gata ki day di duuli dajale. Déedéet, loolu indi wut fi nit ñi. Li fi indi nit ñi lenn la, mooy nga am xam-xam, sa xam-xam nga teg ko ci njub te teg ko ci lu leer, te nga bañ a nekk naan da ngay jéem a dégager benn waaye ne da nga koy jéem a delloo ji Saalum mu bay. Man maa ngi ay tool Saalum di bay. Man su nawet bi jotee damay dem bay. Yóbbu ma bay moom jaroo ko man, ndax man baykat laa. Bu nawet jotee maa nga sama maama ëpp suuf ci Saalum. Baykat laa, damay bay. Waaye toog fi nga toog nag yaag ay nit, jël ay mbaxana, tey nga aal kii mu sol, suba nga aal kële, wala nit di war a def émission di la oo téléphone di la abbu yére pour sol pour def émission. Man loolu bokku ci. Man dama am classe. Man dama am classe. Man gis nga Sénégal fii ci réew mi, buñ toogoon ñaan loo xootuñ ma Yàlla ootuñ ma. Barke Cheikh na Tidiane, oto bii ñu may ma, ñi ma ko may dëkkuñ Sénégal.
Ah, oto bi.
Oto bii ñu jox ma nii, ñi ma ko jox dëkkuñ Sénégal.
Ñun ñoo ko joxe.
Ay naar ñoo ko joxe. Seede Yàlla, ay naar ñoo ko yëkkati jox ma ko. Kii de Espagne lay oote. Ay naar ñoo ko yëkkati jox ma ko. Mais kon mbir mi nañ xam ne du mbiru tey jii, yaa ngi dégg jongante. Mbir la moo xamante ne ni Yàlla moo koy def, te bu ko defee nangu ko rek moo gën. Bi mu ubbee waajee ju ma lay wax, bi mu ubbee TikTok bi jox ko ku ñuy wax El Guèye, mu dagg nee nañ sumay vidéo, nee nañ benn vidéo bu ma defoon sama soxna lañ wax ne suma soxna boo woon bi ma njëkkoon a am te tàggoog moom, lañ wax ne moo ne ci vidéo bi di wax ne man damaa indi benn, yaa ngi dégg, dama ko indi Dakar pare di ko toroxal fii, indi benn jigéen fii jël ko takk ko nekk ak moom, yaa ngi dégg, bàyyi ko moom di ko toroxal. Te Yàlla seede na ne alquran laa amee. Alquran.
Waaw.
Moom laa amee nii. Billaahi, maa ngi jàpp ba set, alquran laa yor. Billaahi wallaahi wa taalaahi, kii wax ci audio boobu noonu du sama soxna. Barke alquranul karim, alquran laa tey.
Montage.
Montage bu ñu def, nee nañ ñun man la ñuy jéem a yàq. Te seen yàq gi nag ni ma ci sawaree. Man buñ watul, buñ ñëwee sax ma sponsorisé leen, ndax man liñ ma gën a yàqee ci la ma Yàlla di gën a dimbalee. Maa ngi sant Yàlla, su ma gafak di gën a duun, oto yi di gën a yokk, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Nekkuma ci internet bi di mbacc mbacc mel ne ku xelam mi di teey, waaye Yàlla ngi may suturaal. Su ma si génnee bala maa génnaat dana yàgg, te Yàlla ngi may dimbale. Alhamdulilah, fa lillahi alhamdu wa sukuri. Li ma lay wax xam nga ci dara. Te nag xolal lu tëwut a xam yàggut. Maak ñoom ñu ngi fi, nañ continuer seen i pexe ak seen i def, di ma xolal, di ma complot ba xam maak ñoom fu ñuy mujj. Ku ci moytuwut nag, ku ci moytuwut fan yi danañ la suul. Tàggee nañ ma kenn ci ñoom de, buñ ma bawut man laa wax.
Ab sëriñ dañuy tàggee.
Cheikh na Tidiane, alxuraan laa téye, suñ ma bawut dañ ci suul kenn.
La ilaha illallah.
Te loolu moo ci gën a gàtt. Benn mag nag moom moo waxoon, mu ne ma gàccee kaso moo gën gàccey dee, ndax boo xasee dee jeex na, boo yóbbaalee gàcce nag dee moom musiba dal na la. Li gën a gàtt nag mooy nga tëdd kaso sax moo gën a gàtt. Maanaam nañ def nañ mbalit laa man dama def sama bopp sën, kon ku jot mbalit rek sànnil. Waaye nag du tere, wax dëgg neex Yàlla, Yàllaa ngi suturaal Sénégal yëpp. Xar-xaram bi ñu gis ñun ba cofeel dox suñ diggante ak ñoom, fa lillaahi alhamdu, du ay fen, du ay fen. Ndax tey nit bu ñu demee ba ñi bokk ak sa baay, ñi bokk ak sa baay yow di wax si yow yenn wax yi, man damay jomba sax toog ci internet di la tudd. Waaye acharnement bi ak pexe yi ak tooñ yi dafa bëri, te man loolu sax man ittalu ma, nañ def lu leen neex. Du tere moom réew mii fi mu nekk nii may wax ak yow nii, jamono yii maa fi ne ba may neex nag. Sénégal fi mu ne nii maa fi ne ba may neex. Man kese maa fi sëriñ boo xamante ni jëpp Grand Coreke bu 2021 lay dawal, man kese. Ci ñuy génn ci internet, man kese maa ko am. Te loolu preuve moo ma ko may, liggéey la, du ay wax. Yàlla moo ko def ci man. Làmmeñ ñu barke, loxo bi barke, lépp lu ma ñaan Yàlla wala lépp loo xamante ne nii tey ji bind naa ko suma loxo, Yàlla barke ko. Loolu Yàllaa ko def, loolu mayu Yàlla la.
Ku bañ ak ku nangu may Yàlla la. Bu ko defee nag dama la xamal ne la lii yëgoo ko waaye ñu ngi ci. Waaye sono dañuy sonal seen bopp rek. Bu ñëboo ñu noppalu ko de.
Si Matar, ñu ñëw ci cas Kouthia. Gis nañ ni Kouthia démissionné na te Kouthia sa xarit la. Tey bi nga yëgee mbir mi, naka nga dundee mbir mi?
Ah, Kouthia dama ko waxoon. Waaw, xam nga dégg daaj. Dégg daaj jamono ji.
Waaw.
Dañoo toll foo xam ne ci jamono. Dama koy wax toujours. Gis nga jamono ji ñu toll.
Waaw.
Képp kuy ñaan lu Yàlla rek, na nekk kaaraange. Boo amee alal te amoo kaaraange, yaa ngi xaru. Ndax gis nga léegi rayante bi ci dëkk bi. Lépp waxoon naa ko fi. Boo amul alal tamit te nekk ci yoon di ut, amoo kaaraange, yaa ngi xaru. Daf ma moso woo moom Kouthia.
Waaw.
Li may wax xam nga ci internet laa koy waxee, Kouthia ci boppam. Samba Sine la tudd. Daf ma moso woo téléphone ñu waxtaan. Maam lu ma jëflanteeg moom.
Waaw.
Ma ne ko nag El Hadj, mu ne ma naam, ma ne ko am na ñoo xamante ne nii ñu ngi lay xeex ci télé ba.
Futurs Médias.
Mu ne ma xam naa ko, ma ne ko am na ñu lay xeex ci télé boobu nga nekk. Te liñ bëgg nga jógee fa la. Mu ne ma ah, ma ne ko man ay nit ñëw nañ ci man, man mii di wax ak yow. Man ak waxtu Yàlla bi ay nit ñëw nañ ci man di ma sant liggéey ci Kouthia pour mu jógee TFM.
Oh, nit ñi bon nañ nag.
Waaw, man mii El Hadj Medoune Diouf, man mii di wax ak yow. Barke Cheikh na Tidiane ak waxtu Yàlla bi nit ñëw na ci man sant ma liggéey pour Kouthia génn TFM.
Oh, mais nit ñi bon nañ.
Ci jamono avant élection locale yi. Moo wax ko, mu ne ma man xam naa lépp. Mu ne ma man xam naa lépp. Xam nga Alaaji dégg daaj, dama lay xamal tey benn mbir. Gis nga bu mu lay wax sànq ci Yàlla ci commencement bi. Yàlla dafa nekk nit ku dafa nekk seede Yàlla, wallahi lazim, ku mën a làqatu, ku mën a kiiraayoo mbir. Gis nga tey jii Alaaji Medoune Diouf mii, Yàlla mën na koo gàll ak xutbaaniya wala ak wilaaya te doo ko xam. Nga jàpp ne moom caméra rek la yor di caméra. Mooy Séeri Jami Gueye, moo jur diw ak diw ak diw ak diw. Fekk na xoolal, Yàlla nga ko ràng ak wilaaya ak xutbaaniya goo xamante ni du feeñ mukk, nit mënu koo teg bët. Ndax waliyu mënta tegtale woon ne tey nga gis rek nit na xam ne waliyu Yàlla la. Loolu moo nit man, loolu nit man, loolu kenn, loolu Yàlla du ko defal waliyu. Waliyu Yàlla du taxaw nga gis jëmmam ñu ne ah, fii lañ bind ne waliyu la. Waaye Yàlla da koy kastal nit doomu aadama bi. Da nga gis tey ku gàdd micro di wëy. Tey ku mel ni artistes yi ci réew mi, tey ku mel ni Youssou Ndour wala Wally Seck. Fekk na Yàlla xam na ni da ngay gis ne tey Yàlla na yéex bu génnee àddina ngay dégg ne ah, moom de rek daan na def lii. Xoolal tey ji ku mel ni Thione Seck, nitu Yàlla la xaqan. Daan na dégg naa daan na toog di naafile ba bët set. Su jógee ko woon tëggi tëggi ba ñëw, li ko Yàlla nattoon mu ko def muy musique. Su ñëwee lii des si guddi gi ay naafile la koy motalee. Te loolu bi mu génnee àddina la ko nit ñi xam. Kon Yàlla dafa am ay kiiraay yoo xam ne da koy teg des fois ci mbindeef yoo xamante ni daf koy teg seen kanam. Ku mel ni Ajaratu Fatou Guewel Diouf, dégg naa day julli rek, day naafile te yàgg na ci. Léegi nag musique gi lay jël teg ko ci kanam nit ñi, mu nekk kiiraay ba nit ñi duñ xam yaay kan. Fekk na Yàlla may na la may gu rëy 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 rëy. Moo dal Kouthia. Kouthia Yàlla ku Yàlla may la. El Hadj Abou Bilal, ku Yàlla may la. Man maa la ko wax, ci góor Yàlla yi la bokk. Billaahi, mu ngi wax ci télé bi nit ñi di ree. Loolu la nit ñi gis, waaye man xam na ma, man xam naa ko. Ku Yàlla may la ci wàllu Yàlla. Te boo ko déggee jàngul Alxuraan. Yaa ngi dégg? Waaye Yàlla may na ko cër boo xamante ne tey jii mboolem kuy sëriñ ci Sénégal xaritu El Hadj Abou Bilal nga. Mboolem kuy sëriñ nag. Léegi nag dañoo toll ci réew mi foo xamante ne nii jongante la ñuy def léegi. Diw moo man diw, diw moo gën a xew diw, diw moo fi nekk. Ba tax nga yàqal palaasu jàmbur bu nga xamante ne nii ci la doon suturoo ak njabootam. Loolu sénégalais yi moom lañ jugtee te lu bon la, nañ ko ba. Nañ ko ba, loolu baaxut. Lii ñu def nii tey jii El Hadj Abou Bilal métti na ma de. Te danaa ko xeexle nag.
Dañ ko xeexle.
Man maa la ko wax, ki nga xam ne pexe na pexe yi ba mu jógee fa. Su defut effort mu delluwaat. Balaa 2 weer moom dana fa jógee ko. Man maa la ko wax. Loolu amul sikk sàkk.
Ki jëf lii dana dem.
Ki jëf lii, sénégalais yëpp ñu ngi may seetaan, man la Mouhamadul Makhtar. Ki ko jëf bu fexewut El Hadj Abou Bilal delluwaat TFM liggéey. Moom balaa 3 weer danañ ko jëlee si télé bi. Déglu rek. Man lii man maa la ko wax, falaa ci yem.
Baax na.
Waaw, lii maa la ko wax, falaa ci yem. Nañ seetaan nag.
Sëñ Makhtar, tey bëgg naa ñu dugg ci sangat liy taal nit ci wàllu alal, sangat liy tax nit ki mucc ci cat, sangat liy tax nit ki buñ ko liggéeyee mu toj, sangat liy tax nit ki yëkkatiku.
Alaaji, sangatuma kenn. Waaw, léegi sangatuma kenn. Sénégal.
Waaw.
Sangatuma kenn léegi.
Nooy def?
Na ku nekk toog sa coin. Ndax la ma santaane woon nit ñi dañ ko defut. Mooy xoolal barki démb vidéo bi ñu wane Almadi. Foos bu toj ba. La fa génn ci préservatif.
Sénégal léegi nag ñi mën nañu xëpp ndox de.
Léegi nag comme ñoo am nañ beneen sang bu dul sangatu sëriñ si, nañ ci ne rek sangu ci.
Sangu mu yàgg moom léegi gàtt fan rek.
Mais loolu plaisir.
Ah, fii réew mi li fi ne.
Li fi xew, est-ce que xew na Dubaï?
Moo de fu muy déedéet, xam nga alaaji Séné, gis nga nit ñi ñoom dañuy Sénégal dañuy léegi dañuy inversé information yi. Gis nga li xew Dubaï.
Waaw.
Nga xam ne bëgguma woon cee wax. Ndax man ay problème mu gannaaw kër moom, man loolu du ma ci dugg, du ma ci dugg.
Waaw.
Man gannaaw kër moom li ma ci xam mooy dem ci toilette yi def ko fa ndox, sotti si ndox mu jàll. Waaye di ko dugal de ŋaang moom ñu la koy sotti. Yaasu billaahi, yal nañu ci Yàlla musal. Waaye nag dañ xam ne ñooñu dañoo victimiser wu. Xoolal alaaji, ay victime lañ ci. Xam nga ñi ñan lañ war a wax ak? Ñan lañ war a wax ak? Ñi leen di recruter, ñi nga bu ñuy jigéen ñooñu bu ñu leen di yóbbu alaaji, est-ce que xam nga ne duñ xam ne ñoom dañoo war a dem pour lekk ay cabinet?
Ah.
Alaaji dégg daaj, kan mooy xam ne cabinet nga war a lekk? Dégg koy, kan mooy xam ne yow bu ñu la wooyee Almadi wala bu ñu la wooyee tey ji ville Dakar ville invité la, yow boo demee palaaw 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 gannaaw kër nga fay fekk ngay dem.
Oh, mais c'est grave ça.
Xamuñ ne ñoom loolu lañ fay fekk de. Dañ leen di recruter, maanaam nit mooy ñëw jël leen comme tey nii joueurs yi amee ay agent.
Waaw.
Ñu recruter leen yóbbu.
Mercato la.
Bu ñu leen yóbboo, Imam Makhtar Gueye maa ngi koy nuyu de passage, mu ngi koy waxaale ci biir kii bi, dëgg la wax. Bu ñu leen di jëlee fi di leen yóbbu, duñ leen xamal ne ñoom dañuy dem pour lekki neefere. Duñ ko xam de, wan na neefere mi. Déet yaay, maa ngi dem wan ji neefere, foo ko dégg? Wala papa maa ngi dem wan ji neefere, foo ko dégg?
Bagage la ñuy déclaré.
Koo mës a dégg ci àddina kuy tàggoo dem wan ji neefere, lekki neefere, foo ko mës a dégg alaaj dégg daaj? Ay dañoo victimiser wu, ay victime lañ ci. Maanaam ñoom bu ñu leen di recruter fii di leen yóbbu, xam naa ci ay nit, ñoom bu ñu leen di yóbbu dañ leen wax ne naar yi dañoo soxla ay liggéeykat, maanaam ay jànq. Te dafa am tamit ci biir kër naar yi ay maire yi màggat yoo xamante ni dañuy soxla ku leen sang, am na Europe.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Léegi nag loolu moom moo tax ñuy recruter leen pour yóbbu leen. Mais gis nga bu ñu àggee, moo tax imaam ku am information la Makhtar Gueye. Bu ñu àggee li ñu leen njëkk a def rek mooy dañuy récupérer seen passeport yi. Waa naka ngay ñëwee ci dëkk pour liggéey, sa passeport mooy sa sécurité avant nga am kayit, ñu téye sa passeport. Passeport bi la ñuy njëkk a téye, yóbbu la, door laa imposer nag ay mbir yoo xamante ni tey ñu bëri ñoom dañ def nañ ko, mais dañ leen di téye en otage, di leen ko defloo. Mooy dañ leen di wax ne leen tey bu ngeen ko defut du ngeen lekk wala du ngeen naan wala dañ leen tëj sax si néegi di dóor. Loolu état dafa war a jóg si ñi nga xamante ni ñoom ñooy recruter, yaa ngi dégg, jigéen ñi fi di leen yóbbu. Ñu wax ak tamit imaam ya fa ne, am na yenn ci imaam ya fa ne. Xam nga yëf yi dafa war a leer.
Waaw.
Duñ ne rek xale yu jigéen ñi la, am na imaam ya fa ne yoo xam ne fii la ñuy recruter ay caga.
Waaw.
Ay jigéen caga fii. Man xam naa koo xam ne moom moo iril imaam bi, moo ko iril xale bu jigéen. Imaam bi daggal bi xale bu jigéen bi. Imaam kiy jiite ci juma. Man li ma barke alquran al karim. Am na imaam boo xam ne mu ngi Dubaay.
Waaw.
Benn sëriñ bu ma xam man, sëriñ bee ma wax ne ma, xam nga ràmmee ñu dafa rëy.
Waaw.
Ne ma imaam bi moo dagg billet, wutal ndaw si passeport, yóbbu ko foofu, tëddee ko 4 fan, ndaw si ñib si waat. Maa la ko wax. Kon yëf yi nañ def taxaw seetlu bu baax. Am na ñu ne fii di recruter di yóbbu, waaye am na ñu ne fële it di oote ñu recruter ñu yóbbu.
Mais naari tamit dóore ga ñuy dóoree, xanaa Poutine yëgul loolu?
Na naar yi alaaji Poutine nag wax Waxi Poutine nag moom dama la bëgg a xamal benn yëf.
Droit de l'homme tamit.
Gis nga bu fekkee ne moom moo nar a mottali waxtaan wi na fi yem alaaji bi dégg Médoune. Bu fekkee ne Poutine mi nga xam ne ni moom gis nga booy wax maanaam moom booy tudd turam rek sa gémmiñ gi day mel ni bomb bu tàkk Poutine.
Droit de l'homme tax may wax.
Non, Poutine dama bëgg moom mbiram ñu teg ko nële, ñu continuer suñu waxtaan.
Suñu njiitu réew mi bu ñu seetaanee ba naari di ñu def yenn yi te ñoom ñu war a jug faji ko, parce que tiim nit tëj ko ci néeg duma ko di ko cabinet, loolu dafa ñaaw.
Xam nga moom laa la wax alaaji, benn affaire dafa am. Ñun sénégalais dañoo bëgg am am ba mu ëpp. Sénégalais dafa bëgg am. Xam nga lu tax sénégalais bëgg am? Gis nga benn waaye daf may gis may toog ak yow chaque jour naan la alaaji dégg daaj. Mu defe ne moom su waxut alaaji dégg daaj kenn du ko xam. Wala ma naan alaaji Médoune moom bu defee ne bu xamul, maanaam sénégalais dafa bëgg concurrence. Nit am na oto nga ne da nga am oto, nit am na kër nga ne da nga am kër, nit am na tey ji yaa ngi dégg yére bu rafet nga ne da nga am yére bu rafet. Te yàlla dafa maye te dafa maye mi dafa sutante, dafa ëppante. Tey ji gis nga tey boo demee ci tey ci camp yi, da nga fa fekk caporal, fekk fa caporal chef, fekk fa colonel, fekk fa général. Te ñoom ñëpp pourtant ay militaire lañ, mais grade yi bokkuñu. Loolu suñ borom moo koy def, noonu lay nattee tamit ci wërsëg. Wërsëg yi yemuñ. Tey ji bu dégg daaj am benn satoom wala benn, yaa ngi dégg Range Rover, yaa ngi dégg 2022 rek, nga ne ndax dégg ci micro bi rek lay am tax nga bëgg a dem yooxu ba sa baat bi di xotteeku. Te yàlla natt na wërsëg yi njëkk juddu yi di am. Kon bu ko defee nag léegi Sénégal am daf loo jaral lu ne. Am daf ñoo jaral lu nekk. Da nga gis benn paa bu toog daw responsabilité am, lu doomam andi jox ko rek mu jël. Li jëntuwut fan la ko jëlee. Xam nga ne tey buñ demee ba jamono, buñ demee ba àddina ñu fi tollu tey jii, ñuy dégg Sénégal ak yeneen réew yi mel ni moom ci ne suñ doom yi ñu ngi dem ko, ñu ngi dem coupe di jongante ji Lekk ay gannaaw kër. Alaaji dégg daal, loolu ñaaw na. Championnat bu bon a ngi noonu. Dëkk bi fi mu nii oto foos jaratul ñu koy wut. Oto yi manque gannaaw kër jaratul léegi ñu koy wut. Fa mu ne nii kay am na ñi ñu koy defal, comme fi mu ne nii suñ jigéen ñi ñoo fa ne di ko def. Nañ ñibbisi rek, su ko defee ñoom ñu leen koy sant fii, ñu leen koy def. Ah, ba tey benn la di boo si jàppee tey ji li oto waroon a manque par jour, yow nga di ko manque. Xaj na loolu boo ci nekkee weer wu dee da nga am li nga bëgg, li ngay wuti fële, te fële ñoom da nga koy lekk, te fii da nga koy war na boo paree dem seqi ko.
Sëñ Maxtaar, mbirum këyit lan moo ci gën a gaaw? Ku nekk bitim réew soxla séjour wala passeport wala sax bëgg liggéeyam gën a ñoŋ ci dëkk ba.
Alaaji dégg, dafa am loo xamante ne ni yombut a gis. Mooy garab bu wës-wësoor, gajag wës-wësoor, gajj gi. Gajj moom mooy garab gu ndaw gu sax ci foo xam ne windeb nag la, maanaam fu nag màng ba nawet bi di waaj a jeex mu dem mu ba mu fa gajag, yaa ngi dégg wës-wësoor gi. Gis nga gajj googu, reen wi. Waxuma këyit de, maanaam dafa jafe nag, yombut, waaye lépp luy tàggatal nit dundam pour mu yomb ko, lu mu mën a doon laa wax. Bu fekkee ne da ngaa bëgg Yàlla tàggatal la ay nit, yaay xool yow, yaay seet si yow nit ka nga bëgg, góor nga bëgg ñu tàggatal, Yàlla tàggatal loola, ay jigéen nga bëgg, yaa xam, Yàlla dala koy tàggatal. Waaye ci reen boobu lañ koy liggéey. Suñ ko liggéeyee nag, dañ koy booleeg ismullahi laazam bi nga xam ne nii moo nekk ci salaamun hiya hattaa matla'il fajri, muy laaya bi nga xam ne moo nekk suratu qadri te jeexee fa. Ismullahi laazam bi ci génn, bi ci génn. Waaw, yow nitu jàmm nga de, wax dëgg ne Yàlla jàmm rek ci ngay dox. Laaya boobu noonu, turu Yàlla wi ci génn, moom la ñuy booleeg reen boobu nga xamante ne nii moom mooy reenu waswasoor woowu di sax ci gent ak nag. Loolu alaaji, nit mënoo koo jëfandikoo ci àddina te Yàlla du la ubbil mànginu xéewali wërsëg. Ndax nit nag bala ngaa am, Yàlla day njëkk a tàggat nit ñi ñu jëmal si la, ndax ñi lay jëmal si ñoom ñoo lay jox. Nit mënoo am te li ngay am jógewut sa morom doomu aadama yi. Kon lii Yàlla war a njëkk a tàggatal nit pour mu am, moom mooy Yàlla daf lay tàggatal xolu doomu aadama yi. Lu Yàlla tàggatalee xolu doomu aadama yi, am na benn kànnaas bu ñu doon xulubul xalaa'iq, maanaam xolu mbindeef yi. Yàlla bu la Yàlla tàggatalee xolu mbindeef yooyu ba ñu uyu si la, c'est am nag di door a ñëw. Tey ji xoolal artiste bi nga xam ne tey moo xew ci réew mi wala ñi xew ci réew mi tey, popularité bi ñu am moo leen may léegi li ñu am. Comme tey ji ni ki yaa ngi dégg Impro ni ko nit ñi di suivre, popularité boobu noonu tey moo may Impro tey doole ba ñëpp di ko tudd. Macha Allah, yal na ko Yàlla yokk. Bu ko defee nag, loolu mooy tàggat nit mu uyu si la, jox la sax loo xamante ne ni teyu ko. Secret la boo xam ne nag mënuma ci xuus lu yaatu, ndax li tax mooy dafa am ñoo xam ne dañuy téye seen big di copie nit ñi li ñuy wax, di génnaat di ko waxaat. Te ñun dañoo sonn ci dox tarbiyu ba Yàlla may ñu lim ñu may. Kon nag duñ ko jël di ko bazarde. Loo gis ma wax lu ne rek, utal naa ko code boo xamante ne nii, waxuma nag ki ko soxla ooma de, dama ne danaa ko utal code boo xam ne danaa xamal ne lii am na. Ba Yàlla di dogal jaam bi ñu Yàlla di boole. Ndax damay ñaan Yàlla, képp koo xamante ne nii xaajoom nar naa faju, boo ma wooyee Yàlla nga ma jot. Képp koo xam ne nii nag aajoom narta faju, bu ma woowee Yàlla bu ma jot. Képp koo xam ne it aajoom narta faju ci àddina, boo gisee suma vidéo bi sax, puusal, bu ko seetaan. Man yii lay ñaan Yàlla, képp ku ma Yàlla boole rek, maa ngi ñaan Yàlla sa xaajo faju. Te loolu moo ñu fi bàyyi ay at ba léegi ñuy def li nga xamante ni alaaji moom mooy ñaan Yàlla. Di dellusiwaat nag di ñaanal Yàlla ndaw yi réer, xale yi jigéen ñi réer bay dem di def yooyu, yal na ne Yàlla delloo si, yal na leen Yàlla gindi, xiir leen ci lu baax. Alaaji, réew mi nag li ma jaaxal mooy léegi lu bon rek la ñuy wane. Yàkkamti nañoo, yàkkamti nañ, yàkkamti nit xëy def naka sudul noonu rek. Tey doomu aadama matut. Yàlla bi ne doomu aadama tuddee ko al insaan. Baat bi mu ngi jugee si nisiyaan. Nisiyaan moom mooy ci baatu arab loo xamante ni matut, wala koo xamante ni tey dafay fàtte. Baatu nasiha, maanaam baatu nasiya muy fàtte, ci la baatu nisiyaan jógee ko, nisiyaan ci la baatu insaan yee jógee ko. Kon doomu aadama moom matut. Li tax matut nag moo tax muy fàtte. Alaaji dégg daaj, ah, démb de waxoon nga da nga ñëw, ah, man de sëñ bi fàtte woon naa ne sax démb déggante nañ. Kon doomu aadama matut. Comme nag doomu aadama matut, dañuy ñaanal Yàlla ñi nga xamante ni Yàlla nattu na leen ci loolu, Yàlla dëpp leen, delloo si leen balañ lekk jot a lekk rees, waaye Yàlla bu leen Yàlla xiiraat ñu dem ci lekk loolu. Waaye ñi nga xam ne nag jot nañoo lekk moom, maa ngi leen di ñaanal Yàlla lay lekk foo ko mën a mu rees, ndax lekk gu rees nga dem di ko lekkat moom, damaa xam loo luñ la war a ñaanal. Waaye na Yàlla nag musal leen ci loola ñuy def, ba Yàlla xiir leen ci li nga xamante ni moo baax. Te ñun ñi nga xamante ni it Yàlla dimbale nañu, ñu ñaan Yàlla bu ñu Yàlla xiir ci loolu, te Yàlla dool ñoo dimbale. Alaaji, ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax, di wax ne élection yi di ñëw, législative yi,
Waaw, député yi.
Député yi, Alaaji, politiciens yi laay wax ak soxlawuma leen, moo xam opposition wala pouvoir, man lijjantiwuma leen. Moo xam ñi ci pouvoir bi, moo xam ñi ci opposition bi. Am na ñu may tooñ nag ci ne man Pastef laa. Du ma Pastef, politique wu ma man, dama koy waxaat mu leer. Ousmane Sonko nag suma xarit la. Ousmane Sonko suma xarit la, président Ousmane Sonko. Maa ngi koy nuyu de passage, monsieur le maire. Suma xarit la, loolu Yàllaa ko def. Mu xaritoog man, ay nitam ñëw suma kër, mu am oyof fu toll ni yëkkati téléphone am woo ma. Loolu nag wax dëgg Yàlla, bu la ko nit defalee, amoo lu dul gërëm ko. Maa ngi koy gërëm, maa ngi koy ñaanal Yàlla. Waaye nag politique ma man. Dama bëgg a wax loolu mu leer. Mais élection yi di ñëw nii, ñu jub si nii. Ku ko bëgg a gañe ci ñoom. Ku ko bëgg a gañe, région yi ak département yi ngay compter. Boo ko compter, fexe faa yóbbu région bu nekk ak département bu nekk jën nu mu tollu baax na. Jën képp koo xam ne bëgg ngaa gañe laa wax sa gox. Nekk député te wóor na la yow dugal na la si liste yi, sa gox ba saraxe fa jën lu mu bëri, lu mu bëri rek doyut. Nga saraxe ko. Boo ko defee, Yàlla dana la may tawféexu jën ni muy dundee ci biir géej, Yàlla dana la ko may incha Allahu taala nga admee noonu ci li nga xamante ni moom mooy élection yi. Kontaanati naa bu baax a baax. Lépp luñ fi wax loo fa xam ne ni waru na ci ñun la, lépp loo xam ne ni wax nañ ko mu jaar ci yoon rek, suñ borom la ak ndimbalam ak mbaaxam. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Ay co mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Serigne Makhtar Soxna waxtaan. Mu nekk waxtaan woo xamante ni njariñ la, ngëneel la, waaye xam-xam la, fajuk aajo la. Numéro yaa ngi noonu affiché, képp koo xamante ni woote nga ci rek mu faj say aajo. Mbokk yi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.